Daa Dem, maa ngi jógee région de Matam. Damay bind si làkk réew mi, je suis écrivain en langue pulaar, damay bind si làkk réew mi. Waaw, man bu ma commencé bindi, 1991 laa commencé bindi. Bi livre bu mu bindi boobu mu tudd Sur l'après barrage, dañuy tudd si pël mooy Uddooji Maayo Sénégal, si boobu laa njëkk a bindi. Topp na si nga xam ne rôle de la femme peul sur le développement local, ñun dañ koy wax darnde debbo pullo e ɓamtaare. Yooyu tamit bind naa ko, ndax ñun pël dañu doon am na tubaab yu jógee extérieur di ñëw rek comme ça di former ay nit yi, di groupement féminin yi di leen di former. Parce que ñun xale bu ñu ñëwoon dañu doon yaakaar femme pël yi yeewuñu woon, yëpp lu ñu xam rek tubaab yi jógee extérieur ñoom ñoo leen xamal. Léegi nag man tamit ma jël sama daal la, ma dem si mag yi nga xam ne ay suñu maam yi, ma dem si ma ne ko: "Maam, est-ce que ñun amuñu culture? Yëpp lu ñu xam fii yëpp, lu ñu am fa yëpp, tubaab yu jógee France yi ñoo leen di ñuy woon." Maam yi neen: "Déedéet, ñun koy am nañ ko." Léegi ne ñu leen di ñëw fii, da ngeen di jàngal lu ñuy defaree saabu. Ñun daaw nañ ko def saabu di jaay, ndax dañu doon am suñu nag yi, bu ñu dindee si ñoom soow, xam nu ñu koy waxee si wolof, soow bi def day demee ba ñor, soow bi day am kii diw. Diw bi dañ koy boole lu ñuy waxee cikiri gawje, cikiri nga xam ne ñu koy waxee si wolof, ñu boolee ko, ñu def ko saabu. Après yeneen épargne et crédit dañu doon jàngal kii. Léegi ne tuba mag yi nee na ñun ñoo leen njëkk jàngal, ndax ñun xam nañu bu ñu su demoon ba ñu bay ba pare, ba ñu am ay dugub. Léegi nag dugub bi pare, mag yi dañu doon jënd yu bari yu am yi, ñu dënd, ñu denc ko. Bu ñu dencee ba pare ba dem ay digg at bi, léegi nag xam ne nit yi kii lu ñu doon dund yëpp day jeex. Après ñu jeewaat di labalaat nit yi. Loolu tax ñu ne suñu maam yi nee ne ñun épargne et crédit ñun xam ne xam dafa daawoon nañ ko def loolu, te tubaab yi ñoo indi fi ay banque lu leen wone nii la ñu daawoon nañ ko def loolu. Ak yeneen ak yeneen yu mel na éducation yu di ay faju xale yi, xam dañu def pédiatrie, su doom su feebaree rek il faut nga dem dispensaire. Mais ñun maam yi dañu amoon nga xam ne ay maam lañu, ay dañu wax kii yaay xale yi la, yaay xale yi la, ba ngay dem sa su doom feebaree da ngay yóbbu foofu. Bu ñu demee foofu dañu lay jox ay garab bi nga xam ne ay sunguf, wala ñu defal ay kii ay takk, ñu takkal la. Bu ñu takkalee nga fasal la, bu ñu fasalee nga defal ba doom bi dem, ak yeneen ak yeneen. Loolu moo nekk si kii rôle de la femme peul sur développement local, ak affaire développement yi, affaire jardin yi, affaire yëpp ak yëpp yëpp mu ngi si livre bi. Après bind ko pour wane ne pël yi wala yi nga xam ne ñu xale yu juddu tey, bul ñu dem di yaakaare lu ñu xam rek tubaab yi moo leen xamal. Suñu maam daawoon nañ ko def, mais tubaab yi dañu muus, bu ñu ñëwee dañu moderniser. Bindi tamit si Kali Thierno Kali Daraman ak Thierno Abdou Karim Sow, ñoom tamit sëriñ yi nga xam ne daawoon nañ ma woo, mu ne dañ la wax li bi soo defee si conférence yi nga wax ni jigéen yi, soo demee si conférence yi nga wax jigéen yi nii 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 nii. Ñeneen ñi nag yow lu tax ngay wow ñii? Moo ne il faut ma wow ñii, gis ñii ñoo nekk ci terrain yi, ñii ñooy wax nit yi déglu, ñii ñoo si rajo yi, ñoo si télé yi, nii laay waxal. Loolu tamit moom bu ñu demee di Yàlla moomee, ma leen sargal, ma leen wax sëriñ yi yëpp nañu mel comme ñi, ndax ñii li ñu def lii moo baax. Après ma bind si Amath Dem Sokone, Thierno Amath Dem Sokone. Thierno Amath Dem Sokone mooy sëriñ bi nga xam ne moo njëkk bind si kaamil, si tafsir alxuraan. Mu bind ko si pël, mu bind si yëpp, ñëpp déggasu. Moom 20 ans di toog di bind livre. Ci soxna ah kii nii nu mu tudd Amath Dem Sokone, Yàlla def na bu mu demee Égypte la wa nekkoon. Ablaye Wade bu mu nekkee, bu mu defee kii, moom ak Iba Der Thiam, ñoom ñoo dem ba Égypte pour vérifier livre Amath Dem Sokone yu ne foofu. Bi mu def avion la def ba mu fees del, indi ko fii la première fois seen Amath Dem Sokone. Wala après dinaa ko traduire, man yii yëpp dañ koy traduire, dañ koy traduire. Léegi nag après ma dem si soxna Adama Aïssé, soxna Adama yee Cheikh, yaay Cheikh Oumar. Léegi gis nga conférence bi ku doon ki doon wax léegi dafa tàgg yaay yëpp, yaay yu mag, yaay yu baax yu nekk si Sénégal yëpp de Cheikh soxna Adama Aïssé. Mais ndeysaan dañoo xamul soxna Adama Aïssé. Soxna Adama si Yàlla def na ku fi am fii ndëmbal tàmp, ku fi màgg fii, ku fi nekk fii sëriñ, Cheikh Oumar moo ñaanal sa yaay. Comme Cheikh Oumar moo ñaanal sa yaay, Cheikh Oumar soxna Adama Aïssé moo ko jur. Ma wax kan mooy soxna Adama Aïssé, dañuy xam ne kan mooy soxna Adama Aïssé, ñu xam soxna Adama Aïssé nan la ñu dunde woon si kër gi. Man demuma école français, mais Yàlla may na ma sama papa dafa nekk France la nekkoon. Ba mu demee dañu amoon foofu ay association bi nga xam ne si lakk réew mi lay yëngu, mooy Kawtal Janngo Pulaar Fulfulde Windere. Sama papa mu jógee foofu 1986, moom dafa doon, moom imam la, imam Paris 15e di Falguière. Mais bu mu ñëwee, comme jàng na foofu alphabétisation bi, mu ne day jàngal doomam yi. Nga xam ne man ñun dañu doon alxuraan rek lañ doon jàng suñ kër.
Mais sama papa bu ñëwee mu ne jàng leen pël, jàng leen si làkk réew mi, comme ça ngeen mun a xam lan moo nekk si àdduna bi. Léegi nag sama papa moo ma jàngal. À partir sama papa kenn jàngalu ma. Yeneen yi nga xam ne lu may bind lii, yéenay wax doo Yàlla rek moo ma may ma koy utiliser. Man kenn jàngalu ma noo koy bindee, kenn jàngalu ma noo koy defee conférence, kenn naa ma jàngalu ma noo koy bindee kii théâtre wala yeneen. Loolu moom don bi may xam ne Yàlla moo ma ko may. Ku fi nekk daal, wolof yi, pël yi, ku nekk daal ne jàngale. Bu fekkee ne dem nga bi nga xam ne bi nga nekkee sa ndaw yóbbu la école comme ñun, yow da ngay jàng si làkk réew, boo jaara si làkk réew mi. Man léegi ñu ma toogal fii ay ñu yore ay doctorat la, ñu nekk fii, ñu ma toogal bi yëpp, ñu ma defaroon conférence yëpp, yëpp ay xam nga gis nañu wax ne man Canada laa jàng, man fii laa jàng, man jàng, man sama kër laa jàng. Sama papa moo ma jàngal 3 mois. Nga bañ a tuutal sa bopp, nga xam ne xam-xam amul français, amul anglais. Ndax yii sama livre yëpp ñu ngi koy traduire yëpp, ñoom ñëpp jël nañ ñu koy traduire en français. Am na ñi nga xam ne ku nekk France, ku dootu Aminata Sam, mu ngi koy traduire en anglais, mooy sama rôle de la femme sur le développement local. Léegi xam nga ñi nga xam ne ñu dem am doctorat wala yeneen yi, xam ne man dama toog ma ne su ma xamoon ma jàng, ndax Yàlla am na li ma may, jaaruma si benn. Dama leen di wax jàngal leen seen làkk réew mi, pël yi, joolaa yi, séeréer, jàngal leen seen làkk réew mi, ngeen mën a kii. Loolu laa leen di wax. Te Yàlla def na yii dem naa si France plusieurs fois, def naa si Italie, def naa si Belgique, yooyu yëpp si làkk réew mi. Dañ may invité journée culturelle yi, ma ñëw ma defal leen conférence. Te am na ñi nga xam ne dem nañu ba ñu am doctorat, ñu mënu suñu dee bëgg visa duñu am. Te man du ma présenté yi nga xam ne samay livre lii moo ma yóbbu, ma dem ma def lu ma doon def, ma ñëwaat. Lii lépp Yàlla ma may na ma ko si làkk réew mi.